أهلا بشهر الصوم والغفران، أهلا بشهر.
Ramadanu saabone sarax xol yépp feex yaa am njariñ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Mbokk jullit yi, mbokk yi topp chaîne bi Dahwa TV, ñoo ngi leen di nuyu ci néeg lislaam, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Noo ngi nuyu mbooleem jullit ñi ak fu ñu mën a nekk ci àddina, di leen ñaanal suñu Borom Yàlla weeru kooru jàmm, Yàlla nangul leen te barkeelal leen.
Comme niñ ko baaxoo di defee ci weeru koor wu nekk, nu andi ay jotaay yoo xam ne dañ ci ànd ak mbokk yi di leen ci jëriñ. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Sëriñ Xaadim Dia Rachid xafidahullahu taala. Danañ ànd ak yéen ci jotaay yu yees ñu dippee ko qissa yi Yàlla nettali ci Alquran mu jëm ci yonente yi, qisasul anbiyaai fi alquran alkarim.
Ka génne sunu maam àjjana, li feeg dugalunu sawar rek lam bëgg amu ko. Loolu moo tax nun dañ ko war a bañ, bañ koo xam ne gu leer la, ndax noonu gu mu noonu Yàlla, bàyyi gu mu bàyyi ay ndigalam, waaye noonu gu mu noonu itam sunu maam Aadama walbatiku noonu nu. Fu Yàlla bëgg dañu faa war a fekk, waaye lu Yàlla bañ dañ ñu caa war a bañ a gis. Waaye naka la ñuy ñëwee dem féete ji ak moom, bàyyi borom bi nga xam ne bëgg a teral sunu maama taxoon mu alak ko, ndax ba mu santaane la muy santaane ñépp def ba mu des moom, borom bi jala ko alagi.